Thioune, ma ñëw ci yow. Moom nee na ñooñu, il mérite plus que ça.
Qui ça?
Ñi nga xamante ne ñoom ñoo yoroon ci justice bi quoi, les procureurs yi nga xamante ne ñoom la.
Waaw, certains magistrats.
Mais on a vu hier ñu changé li nga xamante ni moom mooy magistrat yi. Le lendemain, hier, ñu gis convocation bi nga bon porte plainte bi nga xamante ni les avocats d'Ousmane Sonko ñu ngi koy sàkku ci Madiambal Diagne. Ci yow mi nekk journaliste, parce que aussi journaliste bi yaa ngi ciy yëngatu, loolu nekkul ci poursuite wala chasse aux sorcières?
Bon, xam nga, man dafa am loo xamante ni man gëwuma ko te du ma si nekk.
Ñu lan?
Mooy man, même ki ma bokkal mos na jote mu tooñ. Ma wax ne ma ne ko yow laa yaa tooñ, mais du ma la faral.
Même ki nga bokkal yow?
Ñoo bokk ndey ak baay. Ma ne ko yaa tooñ te xam nga ne yaa tooñ te da doon xaar ma ne ma ñëw wax ko ne yow dañ laa tooñ.
ko jàppale
Parce que man bu may wax xooluma ñoo bokk deret. Ma li ma xool mooy ki ma bind. Su ko neexuloon man du ma juddu. Te def na ma waxal dëgg.
Effectivement.
Vous comprendre?
Bu baax a baax.
Alors kii di Madiambal Diagne, c'est un journaliste. Mais ki ko porte plainte porte plainte contre un journaliste.
Kan la porte plainte?
Contre benn nit buy wax ci moom.
Non, mais waxam moom maam non, Madiambal, il fait son travail
expliquer la parce que le faire son travail de journaliste, xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Parce que dañ la ne ci li ko tënk, code de la presse daf ne liberté d'expression, boo bëggee xam lu muy tekki rek mooy responsabilité. Loolu la. Responsabilité mooy dafa am les droits et les devoirs du journaliste. Léegi li nga am droit wax, da nga am droit enquêter, am droit informer. Mais am droit informer ak enquêter du am droit wax saaga, sos, tooñ. Loolu la. Yow am nga droit wax lu la wax, am nga droit wax ci sujet d'intérêt public, mais amoo droit yow dugg sama vie privée. Pourtant am nga droit li ci du def mu concerné askan bi, am nga droit def ko, wax ko, mais amoo droit Sos.
sos.
Amoo droit di ma saaga. Amoo droit di yàq sama der.
Calomnier, oui.
Amoo droit di def lenn loo xam ne bokkul ak sa liggéey journaliste, mais am nga droit informer ci lu muy def ci turu askan bi. Léegi nag si débat bi foofu lay porter, aucun souci. Léegi nag li muy bind, man heure bu bindee am naa notification, dañ may envoyé notification que ni bind na. Loolu moom damaa activer cloche bi. Léegi nag man li bëri lu may lire ci moom, damay gis ne lii jotewul ak dara journalisme, jotewul ak dara journalisme. Mooy dangay gis ne kii ak day acharné contre une personne alors que jaru ko. C'est-à-dire que man Ousmane Sonko par exemple, du ma militant Pastef, du ma sympathisant Pastef, su ma gisee posé na benn acte boo xamante nii dafay dem à l'encontre de la République, ma dama koy wax, parce que kenn moomu ma, jënduma kenn, jënduma, faruma ci kenn. Sama weer bu dee kenn fayul sama frigo lu ci nekk, facture yi mooy fa fayal sama bopp. Donc seen tiwuma ko ci, xaaruma ci kenn, di politicien nii yaa loolu yaa xam loo mën a doon. Fu ma koy xaar mooy bii.
Ñàkk.
Donc li may gis également, damay gis ne c'est benn nit la boo xamante ni li mu amoon position depuis laata kii di daan ministre wala mu doon position de pouvoir, loolu amoon. Gis nga fi les livres qu'il a écrit. C'est-à-dire que man mosuma gis franchement, bu dee journaliste da nga ne nga war a objectif, man mosuma gis mu apprécier lenn ci li loolu ko ci li lu kooku def. Mosuma gis benn acte bu mos a apprécier. Donc man, pour man, loolu warul sa nekk un sujet.
Mais est-ce que tu as lu post bi mu def démb ci réponse am?
Ci kan? Lu mu def ci
Moom Madiambal, ce qu'il a écrit hier ci sa page Twitter.
Gis naa ko. Nee na ce sera une plainte contre une plainte.
Ouais.
Ah bah c'est
Parce que ñoom moom nee na calomnieuse quoi, da nga ko calomnier actuellement.
Waaw, xam nga dama ne. Ci document bi Bamba Cissé bind.
Ouais, maître Bamba Cissé.
Daf ne seetlu nañ fan yi paase kii di Madiambal Diagne.
Oui.
Te ci biir Madiambal, xam nga waxul le journal Madiambal Diagne, dafa ne kii Madiambal Diagne dafay far di bind di wax ci loo xamante ni gis nañu ne loolu suñu code pénal da koy bañ, da koy réprimer. Jamono yi di ñëw, maanaam suba, dinañ préciser yan infraction la ñuy wax ne li mu wax ni méngoon ak loolu, assimilable à ces genres d'infractions réprimées par le code pénal. Léegi la su boobaa Madiambal nee na lii ngeen wax yéen tamit dafa nekk lu ñu tuddee ay dénonciation calomnieuse, da ngeen maa calomnier, maanaam da ngeen nekk fii di ma boole ak sénégalais pour diaboliser ma.
Mais loolu amul.
Ah non, xam nga man du ma juge. Même li maître Bamba Cissé bu bindoon par exemple damay toppee Madiambal Diagne pour diffamation, li may def rek mooy l'acte bu mu posé.
Ak li nga xamante ne lu ñu wax, mais du ma wax ne dafa calomnier wala da ko diffamer.
Am nga si.
Léegi ça revient au juge. Juge mooy wax ne da ngaa saaga wala saagoo, parce que nit dina saaga sa juge bi dem ne saagawul. Nit dina saaga, doo saaga sa juge bi ne da ngaa saaga. Parce que appréciation la. Léegi moom, pour moi, Sénégal fu mu toll, lu ëpp sa waruñu woon nekk si porte na plainte waa ji, waa ji porte na ko plainte, parce que léegi bu ñu ko porté plainte, ñu dem tribunal ba man lan lay soppi sama dundin? Man sérieusement, sama dundin lan lay soppi ci 100 000, 1000 personnes yi lay seetaan tout de suite? Maanaam Madiambal Diagne suba lay wuyu ji justice, Ousmane Sonko ñoom ñaar la jote, mais lan lay changer dundin Sénégalais? C'est-à-dire que c'est des sujets yoo xamante ni intéressé wul Sénégalais yi.
Ah, Alioune Tine, il a dit que bu ñu jàppee Madiambal, dinañ jàpp héros, dinañ ko def héros.
Leen xam naa.
Mais na nekk héros.
Leen xam naa. Ñi xaw ma mën naa juum. Mais ñi ñu tabb, ñi ñuy nommé, kenn xam naa ko si.
Ñu kan?
Mooy procureur de la République Ibrahima Ndoye. Ko xam naa ko, xam naa ko ci dëggu, xam naa ko lu muy def mënul, maanaam bu doon wàcc asamaan si da koy def. Te lu ma ko xamal ci li dossier, mosuma ko gis mu def benn démarche boo xamante ni da ngay gis ne moom moo nekkul si dëgg. Jàpp na fi koo xamante ni bu dee Sénégal bu ñu doon séddoo ku ne sa ñi ànd ñi nga àndal, bu ñu doon séddoo kenn waxuma kenn du ko ëppale de, waaye dina ci maanaam dina bokk ci troisième yi.
Waaw.
Te néew na fii ñiy atte réewu Sénégal nga am fit jàpp nit ku am mbooloo. La preuve, Macky Sall wax na la fii am na ñoo xam ne bu leen naree jàpp Réew mi tàkk, damay woote.
réew mi tàkk.
Jàpp na fi koo xamante ni bu ñooñu jógoon réew mi tàkk.
Kan la si?
Ibrahima Ndoye.
Cheikh Béthio.
Cheikh Béthio Thioune.
Waaw, moom moo ko jàppoon.
L'affaire Cheikh Béthio Thioune. Thiès la nekkoon.
Sans état d'âme, ah.
Ah, xoolal ndax jàpp nañ ko wala jàppuñ ko.
Droit ngay wax di.
Da ngay xool jàpp nañ ko wala jàppuñ ko. Bu nekkoon ci blabla yi sénégalais ne kenn du ko jàpp.
Mais nag Thioune.
Ah, mën naa la expliquer la.
Waaw, eggaleel.
Non, ci côté kii laay wax.
Eggaleel.
Madiambal. Xam nga yaa ngi ne du wàññi réew mi dara.
Non, bàyyi ma bàyyi ma yeggal si Ibrahima Après nga
Mais bu continuer di Non, foofu laa lay boo continuer. Non, da nga continuer, maanaam bëgguma li nga ci wax sax moo tax ma wax ci.
Waaw, non, da lay Waaw.
Mais buñ ko bàyyee muy continuer, xam nga nit ki bu la tooñee, jamonoy Karim Wade, Wade bi mu fi nekkee, Madiambal waxal na ko mook Souleymane Jules Diop, Souleymane Diop, Jules Diop, ñoom ñaar ñëpp la porté plainte. Ñu daan Madiambal, mu taxaw di xapp xappi, ñu lijjanti ba jéggal ko. Ñu di fekk mu fekk waa ji Canada, Souleymane Jules Diop. Parce que doo ko continuer di wax. Souleymane Jules Diop après la naan fii la ñëw jaay xaalis. Xam nga booy jaay, bu doon Sénégal sax nga mën ne daa jaay xaalis. Mais fekk Canada nit ki porté ko plainte foofu, jël say avocat, ñu gagné ko pare, alamaan ko xaalis, après bàyyiwu la. Il a fallu que waa ji wàccaat muy doog a toog au moins pour loolu, parce que benn bu dee wàllu diffamation wala dara, pas comme tëdd kaso comme ni ñuy wax, mais am na somme boo xam ne tey moom lañ war a toppee nit ki wala que boo ko continuer di def chaque jour ñuy dagg sa xaalis. Léegi nga noppi, xaalis dong ñàkk dong la ragal.
Tu vas-y, yeggaleel tu yeggaleel vite fait.
Ibrahima Ndoye.
Oui.
Moom moo jàppoon Cheikh Béthio Thioune Thiès. Bu mu jógee Thiès, ñu yóbbu ko Saint-Louis. Mu tombé yeneen événement am fa. Ñi ne dafay defal du ko def. Ministre des affaires des forces armées Augustin Tine moo ko nekkoon 2018. Bu ñu reyee Fallou Sène, da ngeen fàtte.
Waaw, Fallou Sène, oui.
Waaw.
L'étudiant.
Moom moo yoroon dossier bi. Augustin Tine, xam nga lan la waxoon ci gendarme bi bu ñu jàpp ne moo dóor bal bi? Daf ne le gendarme dafa défendre boppam parce que étudiants yi dañ ko envoyé wu dañ ko bëggoon encercler, muy défendre boppam, mu tiré, après mu dal ci Fallou Sène. Xam nga loolu état moo wax loolu. Bu doon day farparloo, day ñëw rek naa état lu mu wax non, créer benn lu ñu tuddee légitime défense. Donc ñu ne poursuite amu fi, mu abandonné, maanaam du ñu sax créer poursuite ba koy abandonné. Mais Ibrahima Ndoye dafa def conférence de presse ne ñëpp lu ñu waroon déglu, déglu nañ leen. Bu ñu leen dégloo ba pare, xoolal, jàpp nañ ci benn lieutenant bu tudd Moustapha Sané, Serigne Moustapha Sané, ñu inculpé ko, def ko contrôle judiciaire. Dama lay wax loo xamante ni ba tey dossier bi mu ngi procureur bii nii, parquet bu Dakar. Ñu jël dossier bi indi ko Dakar, Ndakaaru Njaay. Serigne Bassirou Gueye laal na ko. Fu mujjee? Yaa gis benn procès Fallou Sène.
Maanaam dañ ko tuxalee Ndar léegi indi ko.
Jóge na Ndar mu ñëw fii. Le gars.
Parce que bu ko bàyyee Ndar mu àtte.
Nañ ma baal, c'est du gars Ibrahima Ndoye laa.
Oui, Ibrahima.
Actuel procureur.
Oui.
Dafa def conférence de presse, demal nga dem YouTube kay.
Waaw.
Archive yaa ngi fi. 2018 mu woo le lieutenant Moustapha Sané, Serigne Moustapha Sané la tudd. Gendarme la. Patron am di ko défendre, Augustin Tine, moom mu wóolu ko mu ñëw juróom, mu enquêté ko, inculpé ko, def ko contrôle judiciaire. Ñu jël dossier bu yóbbu ko Dakar. Bu mu ñëwee Dakar, tombé na Serigne Bassirou Gueye moo nekk procureur. 2018 laa lay wax.
Ok, c'est important.
Léegi loolu jeexul. Mu def beneen mbir, ki nga xamante ni moom mooy, et ça sànq wax na ko, mooy kii mu tudd sax, ñoom Bara Tall. C'est-à-dire que sëriñ bii Sëriñ bii nii du ki ngay xamante ni da nga naan ya daaw la commencé wala daaw jéeg, parce que Bara Tall depuis 2024, 2004, depuis 2004 ñu am na ñu bëri ñu ngi seetaan kooku bu muy commencé di wone ne moom dafa intègre juddooguñ, ñu ngi seetaan.
Entreprise.
Ça defal 2024 ñaata lu 30 ans.
30 ans.
Donc ñu bëri 30 ans.
Yow xam ko quoi, xam nga Ibrahima Ndoye quoi, xam nga ni.
Ma wax la benn affaire.
Waa ji c'est quelqu'un.
Jaar fee la Yëmbal la dëkk.
Wade jaar na fi soppiku.
Yëmbal la juddoo. Fa la jàngee. Jàngee fa, màggee ci banlieue, xam luy difficulté Yëmbal, maanaam xam nga ni fii.
Banlieue quoi.
Non, xam nga ne Yëmbal du comme Almadies.
Dëgg la.
Maanaam ci côté bi économiquement, socialement, voilà, du Almadies quoi. Comprends, du Sacré-Cœur, du Point E. Comprends li ma bëgg a wax? Donc muy dem di jàngi université, va et vient, xam na donc luy métti, xam na luy dëgg, xam na luy justice, xam nga luy justice sociale laa lay wax ba pare, xam nga luy justice d'abord, xam na luy injustice, xam na luy dugal nit kaso tudd. Dafa am benn magistrat bu mag mu ne: "Je préfère libérer un coupable que d'emprisonner un innocent." Mu ne man li ma gënal mooy bëgg man ma bàyyi sax ku def toj-toj, moo ma gënal dugal kaso koo xam ne deful dara. Léegi fii ñu bëri dugal nañ leen fii, defuñu absolument rien, nga bàyyi ay coupable. Foofu yow da nga jàpp ne tu es vraiment yow ku jub nga quoi.
Ok.
Loolu ku jub nga. Donc après boo bëggee xam Ibrahima Ndoye, dama laajte fac droit, nga ne kan moo nekkoon, ñan ñoo bokkoon ci promo 98, 98e promo fac droit,